Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di gërëmaat, di leen jaajëfaat raat bu baax a baax ci topp bi ngeen ñuy topp ci série sénégalaise yi. Ñu ñëwaat ci famille sénégalaise bi nga xam ne nii ki nga xam ne moo di Bigué, mère bi nga xam ne yàgg na ko téye ci xolam, mere ko ki nga xam ne moo di papaam, ndax seetaan bi nga xam ne seetaan na leen ko. Mu mel ne tey jii nii papaam ñëw fi nga xam ne nii moo di ci ñaanu yaayam gi. Boo xoolee ki nga xam ne moo di Maar sax ni mu solo wute na ak sax nit ñi nu ñu solo. Ki nga xam ne nekk moo di ki nga xam ne moo di Bigué def ko occasion tey ngir wane li nga xam ne moo di naqaram si la génnele ki nga xam ne ni moo di papam paaka ngir rey ko ci kanamu imaam yi ak ñëpp ñoo xam ne toogoon nañ fi ngir wàccee li nga xam ne ni moo di kaamil bi di ñaanal yaayu Marlo. Waaye mu mel ne que wàccee kaamil bi mujjul antu, mën nañ ne fi mu jeexee sax neexul kenn, ndax ki nga xam ne ni moo di Bigué paaka bi nga xam ne ni rocc na ko ki nga xam ne ni moo di Maar moo ki nga xam ne ni ak mooy soxna Bëtër ngir ñu génn kër gi, ndax yàgg mere bi nga xam ne ni yàgg na ko mere ki nga xam ne ni moo di Marlo ak ki nga xam ne ni moo di jabaram soxna Bëtër. Waaye ki nga xam ne ni moo di soxna Bëtër, boo gisee ay réaction am da ngay xam ne kii di muy def yëpp ay tricher la, waaye dara dara safu ko ci, donte Maar mu nga xam ne nii moo di kilifaam mu ngi ko di protéger, li muy daw yëpp mu ngi koy xëccaale di ko protéger. Waaye boo leen xoolee ba tey dafa mel ni que coup bi dañ ko waajal, ndax ki nga xam ne nii moo di Bëtër dafa solloo li nga xam ne ni mooy jëkkëram yére bi nduróog bi mu sol, ngir bu ñëwee ñu mën a naqaral ki nga xam ne nii moo di Maretu di aawa ki nga xam ne nii moo di naqaral Maretu mi nga xam ne moo di aawa Marlo. Waaye da ngay gis ne sax ki nga xam ne nii moo di seen njëkke liñ bokkal kër muy sagar nangul benn yoon li nga xam ne ni mooy seen nduróole biñ nduróole, ndax da leen a xamal ne tey bisu tiis la, bisu fàttaliku la ki nga xam ne moo di suñu yaay. Kon c'est pas normal ngeen di sol li nga xam ne ni ay yére yoo xam ne comme ku jëm xew wala jëm ci li nga xam ne ni yëfi àdduna la. Waaye ñi nga xam ne ni moo di Maar ak soxna Bëtër ñoom faale wuñ wax jooju, dañoo topp seen xol def lu leen neex, ñëw ci kër gi ngir naqaral waa kër gi, ngir naqaral aussi ki nga xam ne ni moo di Maretu. Waaye dafa mel ne loolu muccalu leen, ndax gannaaw bi nga xam ne ni ñëw nañ ci, gis nañ liñ fi fekk ci ki nga xam ne ni moo di Bigué, ndax yàgga mere gi mere papam tax na mu génne leen paaka, ñu wax mu ne tey moom dina rey papam wala du am jàmm. Gis nañ ne kon Bigué xëy na lim def rafetul, waaye ak meram moo ko ëpp doole ba mënatul contrôler boppam. Moo tax dañ naan nit ki moom booy def defal lu baax, ndax bul xam bu nit ki meree yan situation la ko mën a jural bam tàggoo li nga xam ne ni moo di sagoom. Waaye Bigué gannaaw bi nga xam ne ni def na li muy def aussi ki nga xam ne ni moo di papam, gannaaw bi nga xam ne ñibbi na kër ga aussi, ñibbi na fa ak naqar ak tiis, ba xamal ki nga xam ne ni moo di Bëtër ne ko sama doom bi kat lépp li nga xam ne moom koy def, ki nga xam ne ni moo di sama aaw bi moo nekk ci gannaaw, maanaam moo koy monter ay coup ngir mu toroxal ma, ngir aussi mu rey ma. Wante pour ma jeexal loolu yëpp, il faut ma jël ki nga xam ne ni moo di Bigué indi ko sama wet ngir loolu yëpp mën a jeex. Waaye ki nga xam ne ni moo di Maretu, réaction àndul benn yoon ci li nga xam ne ni moom la Maar wax, ndax dafa bañ ne ko carrément bu sa doom bi naree ñëw ci kër gi mooy takk naa sama bagage abal la. Waaye ki nga xam ne ni moo di Marlo d'accordul ci loolu, ndax xamal na ko ne ko carrément bu fekkee que bu sama doom ñëwee da ngay génn kër gi, xamal ne kon yow la rek loo bëgg nañ ci dem. Waaye ki nga xam ne ni moo di Maretu am na naqar ak njaaxle lool lool ci ñii nga xam ne nii ñoo ñëw ci kër gi indi fa ay botoon nii. Waaye dañuy ki nga xam ne moo di Botoor moom lépp loo xam ne nii mooy gis-gisam mooy fexe fexe ba nu mu jaxasee Maar ba mu bàyyi doomam bi carrément mu bañ a ñëw. Waaye Maar aussi ñu ngi gis ne mu ngi réactionné un peu, ndax mu ngi xalaat li nga xam ne nii ki nga xam ne moo di sëriñam waxoon na ko ne ko képp ko taxaw ne la bàyyil sa njaboot, xamal ne kooku bëggu la. Kon mën nañ ne foofu gis nañ ne Maar mu ngi xalaat un peu di raisonner li nga xam ne ni moo di li ko sëriñam bi wax, donte amul naqar ci li nga xam ne ni moo di doomam bi di Botoor. Mbokk yi, loolu lañ leen indiloon.